Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Amati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz M TV Sénégal. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek ne ñu koy topp saa su ne di fi mën di tataane xibaar yi. Li gën a fës ci boppu xabaar yi nag, dañ koy door rek wàllum fiscalité. Woodside Energy daat ne porte plainte jëmale ko rek ci état bu Sénégal ci kanamu CIRDI, ginnaaw bu mu waxee ne rek Banque mondiale ni ki 30 mai dañoo daal di am ay jafe-jafe yoo xamante ne rek li leen boole mooy wàllum fiscal. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ne nañu daal ñoom ñooñu ñu ngi koy weddi depuis août 2024. Mbir mu nu mel nag daal nañu gis ne rek ab ministre bu ñu dénkoon wàllum pétrole ñu ngi ko cay tudd. Mu nekk nag ay détails yoo xamante ne rek naam fasaluñ ko, waaye nag daal nañuy xamle boobule plainte. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy utee diwaan bu Mauritanie nag. Ki nga xamante ne rek moom mooy jëwriñ bu ñu dénk nag wàllum affaires étrangères di madame Yacine Fall, daal dinañu koy dalal ci ab audience boo xamante ne rek sekkoon na ko ak son excellence monsieur Mokhtar Ould Diaye mi nga xamante ne rek moom moo nekk élimaanu jëwriñ bu njëkk bu Mauritanie. Ñoom ñooñu nag daal nañuy pencoo, daal di waxtaan bu baax ci coopération bi nga xamante ne rek moom moo lëkkale ñaari réew yi di diggante Sénégal ak Mauritanie. Waaye nag daal nañ fay waxtaanee wàllum koom-koom ci diggante ñaari réew yi. Mu nekk tukki pa nemmeeku boo xamante ne rek kii di madame Yacine Fall daal di war na koy def. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy daal di desandi rek ci kàddu yi nga xamante ne ilimaanu jawriñ bu njëkk bi daal di na koy yëkkati, ne nag am na ci ay réewu Afrique yoo xamante ne daal nañu réussir ci joxeem passeport wala permis de conduire à distance, ndaxte nag lépp ci kaaraange lay nekk. Ne mbir mu nu mel nag dinañ ci liggéey bu fekkee ne rek ñu ci bëri jamono ji daal lu yomb la ñu daal di bëgg ngir mën a tukki nag wala ñu dugg ci ab avion personnel ak ay matériel yoo xamante ne yu dëgër lay doon ca confection ba. Nee na mbir mu nu mel nag nekk na pratique boo xamante ne rek réew yu bëri ñu ngi koy def ngir gën a saytu bu baax ci anam yi nga xamante ne rek ñoom lay seen ñooñ. Li tukkee di kàddu yi nga xamante ne rek limaanu joriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko daal dina koy xamle. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy desandi rek ci wàllum orpaillage clandestin. DIRPA daat ni fësal ne rek jot nañu màbbal ab réseau boo xamante ne rek 43 sites d'orpaillage ñoo fa nekkoon. Mu nekk mbir moo xamante ne ci diwaan bu Falema daf nañuy teg loxo nag ay doomu aadama, seen lim toll ci 47. Daal di nañ teg loxo tamit ay moto pompe ak ay moto groupe électrogène yoo xamante ne ak ay matériel. Jamono ji ñuy wax nag daat nañu koy jébbal gendarmerie. Mu nekk nag ay xarala yu yees yoo xamante ne rek ñi di def kati ñaawteef yi daan nañ ko utiliser. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu, dañuy desandi ci tukkib nemmeeku bi nga xamante ne rek njiitum réew mi, son excellence monsieur ki nga xamante ne moo fi nekk ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi nag di Ousmane Sonko, daal di war na koy wéyal. Ne na nag bu fekkee relation xaritoo ak fraternel bi nga xamante ne rek mu ngi koy diggee mu ngi daal di dox bu baax, dina may bu baax, ndax moom ci jëmmi boppam rek dina ko may bu fekkee ne dafa daal di war a wax, waaye nag mu wax ak douceur wala ak xaritoo. Ne na nag du ñëwaat fii wala muy amal ab conférence de presse di wax ne wax naa lii wala wax naa lee. Ne na nag yaakaar na ne rek li nga xamante ne rek moom la daal di xalaat mu ñeel nag mbir mi, faw rek ñu daal di koy déggee noonu, di ay kaddu kii di ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu, dañuy àttu rek wax ci wàllum ràññale. Ay kii di professeur Souleymane Mboup nag daal nañ koy classé premier ci wàllum microbiologique ci réew bu Sénégal ci atum 2025. Ñi ngi ko classé nag di site.com. Moom nag daat nay cumulé rek des index bu 73 328 22 publications ak lu ëpp 18 000 citations. Li res mi nga xamante ne rek moom moo ko daal di créer, nekk na benn institut bi nga xamante ne rek moom moo teewal Sénégal ci classement bu nu mel. Ba tax na nag ñu daal di koy sargal bu baax nag ci boobule distinction. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di àddu rek wax foofa ca diwaan bu palais de justice. Mbir mu doy waar moom moo fa daal di am. Jàppati nañ nag ab faux magistrat boo xamante ne ma ngay wuy ci turu Omar Baro Thiam. Moom ci jëmmi boppam rek ndax nañu koy jàpp rek muy jëfee nag liggéey bi ñu dippee usurpation de fonction, ginnaaw bu mu déclaré ne ab magistrat la. Jamono ji ñuy wax nag, moom ci jëmmi boppam, bu muy tulee rek dinañu ko takkal lii di bracelet électronique. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Ba tey nag ci wàllum xibaar, dañu jógee ko foofu, dañu desandi ci cellule nationale de traitement des informations financières bu réew bu Sénégal nag. Ginnaaw boobu le rapport bu atum 2024, CENTIF daat nay fësal na rek lu toll ci 2172 demande information nationale jot nañ ko def.
Ci acteur clé yi nag, nemmeeku nañ ci 45 demande d'information étrangère ak juróom ci naka noonu ci wetu cellule de renseignement financier yi yeneen réew yi. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek dat nañu koy baaxee ni ki tey jëlee. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy daal desandi rek ci rapport CENTIF. Rapport 2024 bi nag daal dinay fësal rek ab yokkute bu doy waar, waaye nag daal nañuy nemmeeku criminalité bu nga xamante ne rek dafa jéggi dayoo, wàllum ger ak li nga xamante ne rek moom mooy courrier électronique ak profession. Ci naka noonu nag, nee nañ stratégie yi nga xamante ne daal nañu koy tekk ngir mën a xool rek naka la ñuy joyantuwaatee yëf yi. Mu nekk ab phénomène boo xamante ne dañuy faral di ko utiliser nag ngir blanchir li nga xamante ne moom mooy koppar wala yenn ci ay produits yoo xamante ne rek ci crime finance la jógee ko wala ci terrorisme. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu, dañuy àddu rek wax ci kàddu yi nga xamante ne kii di Khadim Ba, nekk directeur général bu Locafrique, daal dina koy yëkkati nag. Moom la mu daal di xam ne daal li mu dugal ci koom-koom ci réew bu Sénégal toll na ci 390 milliards de francs CFA, di ay kàddu yi nga xamante ne rek daal dina koy fësal ginnaaw bu ñu ko tegee loxo, moom Khadim Ba. Ba tey rek ci mbirum reddition des comptes nag la ñu daal di desandi, ndax juge d'instruction ba bu pôle judiciaire financier, moom ci jëmmi boppam nekk patron Locafrique, daat na yëkkati kàddoom nag, daal di rejeté action administration ak douane bi nga xamante ne rek dafa daal di gis ne ñoom ñooñu dañoo daal di agir en tant que facilitateur ci opération bi nga xamante ne rek visé nañu ko. Waaye nag ci importateurs yi ak prestataires yi, bu ñu sukkandikoo ci Khadim Ba, ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy véritable importateurs yi, lu ci mel ni Total ak Sar Touba Oil, ñoom ñoo ñëpp nag jamono ji dañoo daal di fay. Mu nekk nag ay bor yoo xamante ne rek nañu daal ñu ngi leen ko yoreel te ba nag ne fayuñ leen ko. Ci naka noonu nag daat nañu nemmeeku ay transaction yoo xamante ne rek jot nañ ko réaliser en franc CFA ci BCEAO, jaarale ko ci signature ki nga xamante ne moom mooy Ahmadou Al Aminou Lo. Mu nekk xibaar yi nga xamante ne rek dat nañu koy fësal. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee foofu, dañuy desandi ci kàddu yi nga xamante ne premier ministre Ousmane Sonko daat na koy yëkkati, ne na nag suñu problème dëgg daal moo nekk guerre ak li nga xamante ne moom mooy endémique ak mauvaise gestion yi nga xamante ne def nañ ko suñu ressources naturelles yi nga xamante ne rek daat nañu nemmeeku nag vision bi nga xamante ne rek tey jii daat nañ ko cay am ngir nag industrialiser li nga xamante ne moom mooy réew bu Sénégal, créer fi ay xëy, ndaw yi nag mën fee gis seen bopp, di kàddu yi nga xamante ne ilimaana jawriñ bu njëkk bi daat na koy digle. Ba tey nag ci wàllum xibaar, ba ñu jógee foofu, dañuy desandi rek contrat de location wala locaux meuble, loyer yi seen jëmmi bopp rek fay ñu. Ab ministre sénégalais bu ñu moytulee dinañu ko génne ca fa mu nekk, ginnaaw ba ñu koy topp rek lu toll ci 260 millions de francs CFA yoo xamante ne da ko war a fayee location, ginnaaw dogal bi nga xamante ne tribunal bu commerce daal dina koy protéger ab këram nag ak CGPA, nekk gestionnaire document propriété représenté holding immobilier, moom nag ñu ngi ko cay tudd, ak yeneen ñaari locaux yoo xamante ne rek ci bopp ministère bi la ñu daal di nekk, bu ñu sukkandikoo ci suñu nattangoy télévision Futurs Médias. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu, dañ koy daal di jeexalee ak inondation yi nga xamante ne mu nga am ca diwaan bu bitim réew, foofa ca Nigéria. Lu ëpp ci 2000 doomu aadama nag ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci diwaan bu Niger, ginnaaw violence ak inondation yi nga xamante ne rek nemmeeku nañ fa ak taw yu bëri yi. Daal nañuy gis ne rek ñu ci bëri daal nañuy réer seeni mbokk mbër. Ñoom ñooñu nag ña ngay wéyal rek set ba autorité locale yi fa faree jamono ji nag ña ngay taxaw rek ngir mën a indi saafara ci jafe-jafe yi nga xamante ne rek jamono ji ña ngi koy daal di dundoo. Lu ñàkk dinañ ci ñëwaat te yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi. Bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.